Ki ñuy bëgg a wax ci moom tuuti day koo xam ne ku waxtaanee Serigne Mbacke Mouhamad, waxtaanee ko Serigne Abdou Fatah. Mënee suta waxtaanee Serigne Mbacke Mouhamad ba mu jeex te Serigne Abdou Fatah nekkul ca biir, ndax ñoom ñoo bokk ay wayjur, bokk lépp. Kon ci ak bokk, ñu bokk lépp loo xam ne ci wàllu wayjur la, li nga xam ne mooy ci jaar-jaar yi ab jullit ci wàllu sàkku li nga xamante ne bii mooy liggéeyal Serigne Touba, ak ci jàng ak ci def yitte ci jëmale nit ñi suñu borom. Loola lépp mu ànd ko ak Serigne Mbacke, bokk ko def ak moom. Kon daanaka foofu rek doyoon na ba ko waxtaanee Serigne Mbacke rek, waxtaane waale nga Serigne Abdou Fatah mu nekk na ci biir. Ba loolu moo waral fii ngeen nu gis nu toog sax jàkkaarloog barab bi, jëmmam joojee mook jëmmi Serigne Mohamed ji noonee rek la ñu àndee, ni leen sunu borom boolee ci àdduna noonu leen boolee itam ba ñu bokk dellu ci ngërëmul sunu borom. Kon ñu bokk nekk fii. Kon loolu mooy ak boole. Serigne Abdou Fatah, ku ko xam, amul woon lenn lu mu bëgg wala lu mu tànn wala lu mu doon lu weesu doon ab taalibe topp ci ginnaaw Serigne Mohamed. Bañ na ko ba nekkul woon sax ku bëgg a feeñal lenn wala ku bëgg a def lenn loo xam ne fu mu mas a yendu wala mu fanaan fa, lu mu mas di nekk ci ndigalul Serigne Mohamed la fa nekkee. Ba tax na kon loola diirub li fi Serigne Mohamed di nekk moom Serigne Abdou Fatah, man nañu ne amul lenn loo xam ne rek bëggoon na sax mu feeñ wala mu def lenn loo xamante ne bi lu weesu rek liggéeyal magam ju tedd ju, waaye liggéeyal Serigne Touba, waaye ne ñàpp itam ci lépp loo xamante ne bi Serigne Mbacke Mouhamad daana ko liggéey. Ba loolu moo waraloon lu ci baree bari itam Serigne Mohamed, Serigne Abdou Fatah dafa nekkoon loxo ndeyjooram. Service am yu bari ci biir réew mi ak ci bitim réew, Serigne Abdou Fatah daan ko doxal Serigne Mohamed. Lijjanti lépp lépp lu jëm ci wàllu relation ak lépp loo xam ne jëm na ci wàllu daayira yi ak lépp loo xam ne jëm na ci wàllu diggante jullit ñi, moo doonoon fa ndawul Serigne Mbacke te matoon ko lool. Kon loolu xanaa liñ ciy wax gannaaw Serigne Mohamed lay doon ba mu toogee moom jataayub Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Kon diggante boobu rek lañ ciy wax. Diggante boobu itam Serigne Abdou Fatah, dañuy ñaan rek sunu borom dolli ko leer moom magam ju baax ji Serigne Mohamed, te yàggal fii kii nga xam ne moo fi toogee jataayu Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma di Serigne Cheikh Abdourahmane Mbacke Gaynde Fatma. Serigne Abdourahmane Mbacke Gaynde Fatma, tubarkalla, na ko jullit ñëpp ñaanal. Jataay bi mat na sëkk, fees na dell ci li nga xam ne moom la ko fi Serigne Abdoul Fatah bàyyee. Serigne Abdoul Fatah day wax dëgg yàlla, dëw ma bari lu ma koy fréquenté, waaye nag si am na maak moom ay jataay yoo xam ne it nit dëgg boo koy set bu ngeen jataayee la Sëriñ Abdou Lahad waxoon ne nit boo dee xool waxi démbam ak jëfi tayam ñu bokk, boo dee seet nit a nit a ngi noonu. Sëriñ Abdou Fatah koo xamoon xam ko ci dëgg, xam ko ci it doon borom xam-xam bu set wecc boo xam ne ci fànni xam-xam yépp nag, ndax Sëriñ Abdou Fatah boo ko dee xool wet goo xool da ngay jàpp ne wet googa rek la xam-xamam jëm, muy ci xam-xamu diine, muy ci xam-xamu alquran, muy ci xam-xamu tubaab, waaye muy ci xam-xamu xam àdduna ak xam Serigne Touba ci yoonu murit ak xam ak murit. Sëriñ Abdou Fatah ko xamoon la te ko mas a toog ak moom, boo ci waxtaanee ak moom wala nga toog ci ak moom minute déglu ko rek, da nga xam ne kii maîtriser na ko bu baax a baax. Ba tax na bi mu fi wuutoo Serigne Mouhamad, li lay xamal ni xam na nit ñi, xam àdduna bu baax, te doon koo xam ne ko ak defar ñor la te mu xam nu muy defaree. Bi mu njëkkee toog rek wuutu Serigne Mouhamed ci jataayu Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ci dëkk bii di Taïf, bi mu dajalee nit ñi, li mu leen njëkk a wax mooy: gannaaw bis ni ki tey mayuma kenn muy ñëw di ma wax sikkus nit. Loolu Serigne Abdou Fatah fii la ko waxoon ci Taïf gi. Bi mu wuutoo Serigne Mouhamed rek, li mu njëkk a wax mooy: mayuma kenn muy ñëw di ma wax lu sikk ci nit. Ndax booba xam na ni adduna jaxasoo na, nit ñi yàqante beeg waxalante le sosante bi ci yu nekkut xew na ci jamono, ba tax na te moom nit ñëpp mu war leen a wuuf, war leen a defar, war leen a jubbanti.
Kon la nit ñiy wax di ko tooge ci yenn jataay yi, loolu moom Sëriñ Abdou Fatah mayu ko woon kenn. Te loolu nag dafa doon loo xam ne ab ñag la boo xam ne bu ko nit ki xasee am rek, dana ko dimbali ci mu doon koo xam ne kon nit ñi danañ ko waggar ba li nga xamante ne bii mooy yàq jamono, nga xam ne kilifa gu nekk war na ko am te di ko bàyyi xel. Loolu Sëriñ Abdou Fatah defoon na ko ca ba muy teel bi muy toog fii. Dafa waxoon ne mayuma kenn muy ñëw di ma wax lu sikk ci nit. Kenn ku nekk kuy ñëw di ma wax lu ne ci nit, nay doon loo xam ne luy defar la wala muy loo xam ne lu mu def lu baax la. Ndax nit ñëpp ñi ci ëpp bëgg Serigne Touba, nangoo jaamu Yàlla, tege ci aw yoon di wut lu baax. Yàlla na sunu borom nag mooy sàkk nit ñi, ñii kenn ku nekk mu mel ne, waaye ñoo ñëpp kenn ku nekk baax la bëgg. Te nun defaranu fi indi. Kon du nu xool ci nit ki lu yàqu, waaye dañ ciy xool la mu baaxle te la moom la wax ci bi mu njëkkee toog fii. Leneen li ci des mooy dëkk bii nu nekk di Taïf, xam ne kan mooy Serigne Abdou Fatah, ndax bi fi Serigne Mohamed jógee, jumaa ji nga xam ne moom la fi Serigne Mohamed bàyyi woon, naal ko ba mu toll fi mu toll booba, defe naa liggéey la boo xam ne jumaay Taïf toll na foo xam ne bu fekkonte ni nitu kese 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 la ñuy wax, dañuy wax ne aw fit wu ko engagé moom ci jamono yooyu, financement bi ci war ak lépp loo xam ne maanaam taxawaay bi ci war ak àggale ko taxaw gàddu liggéey boobu. Loolu Serigne Abdou Fatah dafa mel ne ci procès yi nga xam ne Serigne Mohamed bàyyi woon na ko fi doon ko liggéeyal Serigne Cheikh, daa mel ne dara soppikuwut, dara sopppikuwut. Ba noppi soppiwul ci jikko yi boppam ci dara, ci gisee ak taalibe yi, ci dox lépp lu mu war a dox, ci na xam ne dëkk bi ab dëkk ma seqatu ko kenn. Loolu lépp mu nekkoon nit ku disponible moom Serigne Fatah, yomb a gis lool. Saa boo ñëwee itam, saa boo ko waxee mu daan lay tontu li mu lay tontu fi saa si. Doonoon itam kuy tontul boppam. Te it nit ku dikk ku koy wax ku nekk xam na li nga koy wax lu mu doon, ndax intellectuel la woon boo xam ne bu ñu ko mënee tuddee noonu. Saa booy wax Serigne Abdou Fatah, ku ko seetlu, même boo ko dee xool sax ci image nii wala ci photo yi, saa booy wax ni mu lay bàyyee xel, ngay xam ne kii li ngay wax ñor na ko. Doomu aadama ci boppam la fonkoon te xam nit mu di la bàyyi xel ci li ngay wax. Boo noppee li ngay wax daat na ci xam moom tontu li ci war ci saa si moo la koy tontul boppam. Loolu am naa ci ay tegtal yu baree bari. Lii lu gàtt la, lu tuuti lu bàyyi koo ci lu bari. Seen mbokkum taalibe Cheikh Kane Ndongo da leen ko jot li fii ci barabu Serigne Mohamed Mbacké ak Serigne Abdou Fatah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.